Kumba Bey.
Bari na ñu amee gaañu gaañu gannaaw bi kankurang gi débordé ba ñu caw leen ci ay jaasi ca Coose Est 2. Ay kër yu bëri itam ñu daal di fay yàq. Kankurang gi nag ci lëlup Cissé Kounda la jógee, indi nag ay jafe-jafe foofee. Ñun nag waru wala génn lu may altine. Am ci quartier boobee ñoo xamante ne nii nag ñaawlu nañ li xew. Ci ñi gaañu amee gaañu gaañu bokk na ci ndaw soo xamante ne nii jigéen wérul la. Papa Diop doon ci seede, ñu déglu ko li mu ci dénk Ndeye Mati Dieng.
Li fi xew nag, situation bu alarmante la. Te fii acte de vandalisme moo fi xew, acte de barbarie. Parce que comment se fait-il que un jour de lundi, Kankourang peut-être samedi ak dimanche lañ ko xamee ñun waa Mbour. Un jour de lundi, man je suis un dirigeant de l'ASC Jubo, fii lañ dëkk. Ñun suñuy jour di entraîner, ñu génnee seen Kankourang, ñëw fekk fi nit toog si buntu kër di seetaan entraînement, ñu koy vandaliser. Xoolal kër gi, ñetti kër yàq nañ ko fi. Y a une femme enceinte, on ne sait pas si elle est dans le coma ou pas. Y a tellement de blessés, on peut même pas s'expliquer. Waaw, borom kër gi, tout le monde. Am na ñu fi gaañu gravement même, des blessés graves. Et ce qui est plus alarmant, woo nañ police, ñu ne ñoom du ñu intervenir ci ay situation wu Kankourang. Donc ñun waa quartier bi ñu nekk ci benn insécurité totale et benn danger bu permanent. Donc suñuy doom, suñuy rakk, suñuy jarbaat, suñuy yaay, suñuy papa ñoo fi nekk. Xalaat leen li ñuy def fii ci koñ bi tey, fan la waroon yem? Police toog ne du intervenir ci Kankourang. Donc Kankourang lan lay représenter fii? Kenn mënul xam lan la. Génne nañ seen Kankourang, fekk nañ fii nit mu toog ci kër gi, dóor ko. Koo fekk ci këram nga dóor ko nag, waa kër gi day am ay représailles. Ñetti kër saccagé, xawma ñeent yu saccagé, avec des blessés graves, avec une femme enceinte, on ne sait même, xamuñu ban état la nekk, jigéen bu warul. Kankourang la, bëgguñu ku leen seetaan, nañ dem ci àll ba, kenn du leen fa fekk, wala ku leen fa fekk lu xew yéen a xam ak ñoom. Mais dëkk buy màgg, ñoo xam ne dëkk day màgg. Pas si c'est xawma moo ngi këram, mais tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla. Sincèrement, tooñ nañu ba ci kanamu Yàlla.
Wéy ci biir xibaar yi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci jaaxle ñoom itam ndax ndox mu bëri mi dotti ko ca Matam. Ministre bi demoon foofee seeti woon leen, waaye nag pexe moom daanaka du ci maanaam ndax catastrophe naturelle la boo xamante ne nii du los di mën a waajal. Xanaa dimbalante, jàppalante la sàkku ci askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee. Ñu fekk ca diwaan ba Ali Bandel Ñang.
Yoon yu métti, jafe-jafe yi bëri lool ngir dugg ci dëkk bii di Lobali, fare ci Dandemayo, département bu Kanel. Gannaaw ndoxu dex bi nga xam ni dafa daw wutali dëkkuwaay yi ba ay njaboot yu bare bare loru, ministre bi yore wàllu hydraulique ak assainissement dafa ñëwoon gisal ko boppam. Cheikh Tidiane Dièye mi gàddoo woon masawu njiitu réew mi ak premier ministre ñëw kon réconforté njaboot yu bare yi nga xamante ni loru nañu ci mbënd mi.
Daanaka at mu ne la, lu normal la ci dex gu mel nii, ndax bu nawet bëree ndox, dex gi day jël ndox mu bare, léeg-léeg dafay bal dugg ci biir dëkk yi. Bi ñu ko yëgee nag, ñu waxtaan ci ak monsieur le président de la République ak le premier ministre, ñu soññ ma ci ni ma naa ñëw fii fekk si nit ñi fi ñu nekk ci seeni gox, ànd ak ñoom ci jafe-jafe yi, dimbali leen pour ñu jëlee leen fi ñu nekk nga xam ne ndox mi wër na ko, yóbbu leen ci foo xam ne fii danañ fa gën a nekk en sécurité, ñu dimbali leen aussi. Am na dëkk yoo xam ne yi daanaka mënatoo faa dem jaar ci yoon. Ñuy sant Yàlla itam bi nga xamee ni bi mbir mi amee rek, état Sénégal état bu responsable la boo xam ne ay structure am nañu efficacité fi ñu nekk, gouverneur ak préfet ak ñi ñu àndal ñëpp.
Jabat yooyee nga xamante ni yàqule nañu ci ndoxu mbënd mi bawoo ci dexub Sénégal gi, daañu amee njàppandalu nguur gi. Bu ñu teewloo kàddu ministre de l'hydraulique mi rafetlu nag taxawaayu kilifa yi fi toogal nguur gi, rawatina gouverneur bu diwaanu Matam.
Ma ci ñaan aussi sénégalais yëpp, képp ku ci mën a dugal sa loxo aussi sañ jàppale ci esprit solidarité boobu, mooy entreprise yi wala ñi nga xam ne mën nañu joxe jumtuwaay ñii nekk ci Matam, ñu jaar ci gouverneur wala ci préfet ci ay équipement, ay denrées ak lu mu mën a doon pour que ñoom ñu jox ko aussi population bi. Ñoom ñëpp jël nañ leen génne, logé nañ leen ñii ci ay école wala ay béréb yoo xam ne dañ fa def ay tentes pour mën koo mettre à leur disposition. Am na yeneen yu ne ci yoon wi di ñëw, ñu jox leen denrées yi nga xam ne lu mel ni ay saabu ak ay produits d'entretien yi nga xam ni dinañ ko soxla aussi.
Déplacement bi ñu doon amal nag ca Lobali mu metti lool, waaye nag askan wañ fa fekk rafetlu nañ ko lool, donte ci xar kanamu notable ya ba léegi tiitange mu ngi ci biiram. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Collectif bi ëmb ña dëkke woon ca Terme Sud ca Wakam te ñu yëkkati woon leen, bisub tey bii la am 4 at taxoon nag ñu daje woon wàcc fa kaamil, jàng fa alxuraan nag, sàkku ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xeex bi te des ci seeni bakkan, Yàlla daal di leen di dolli yërmande. Ñi ngi wéy nag ñoom 79 njaboot yooye di sàkku nag gouvernement bi jox leen ay pàkk wala ay kër. Alxasan Aan dañ ko ciy déglu, moo jiite collectif bi ci micro Salimata Aw.
Ñi nga xam ne nag ñoo fi ne tey, muy administration Diomaye Ousmane Sonko, ñoom ñoo fi newoon keroog bañ ñu songee, ñoom ñoo ñëwoon wallu si ñu, génneel ñu kayit yi, génne dossier bi, génne lépp loo xam ne luubal la ci woon ak njuuj njaaj. Tey jii ñoom ñoo toog ba ne lépp lu ñu defoon Terme Sud na dakk, Ñu tënk ko ba keroog ñoom ñuy saytu ba xam naka la ñuy, ban décision la ñuy jël. Malgré loolu ñuy wax fépp tënk nañ ko ba mu des Terme Sud, ñi nga xam ne dañuy continuer ñoom di tabax. Tabax ba ñuy tabax teguñu ko fenn, parce que Terme Sud terrain privé de l'État la. Déjà li gën a ñaaw sax mooy terrain privé de l'État, sénégalais yépp war fa mën a am accès, ñoom ñu muré ko, barricade ko, teg ci ay soldats ba kenn du fu mënu faa dugg. Voie d'accès yi nga xam ne ay voie d'accès publique la woon, nit ñi daan fa jaar di dem ak dikk sax, ñu fatt ko ne kon dootu fa jaar. Loolu yépp jaay doole la. Du ñu wëlbatikoo nag di dal ci ay soldats, di dal ci seeni njaboot, amul lu ko gën a ñaaw. Léegi nag collectif des habitants du Terme Sud dafa leer. La mu wax mooy kenn nañ def lu leen neex, nañ fa tabax ay gratte-ciel, nañ fa def lu leen neex, waaye 79 familles yooyu fi léegi dëkkuñu fa, keneen du fa dëkk. Loolu dafa leer.
Ñu dem ca Kër Mbay Fall, kalando yi nga xam ne ñooy gaare ca la ko war nag jox nañ leen sommation ni leen fii ak ay bis, bisub tey bi bu dellusee bu mu leen fa fekk nañu jóg ndax foofee du garage. Wali Bandia moom mooy porte parole fédération chauffeur si nga xam ne ñooy chauffeur taxi yu nekk ci banlieue bi, ñu teewlu ko ci.
Fii bi ñu fi nekkee depuis, mën naa wax ne depuis 1986 ñu ngi fi, ñu ñuy toxal. Nee na ñun garage bi amul woon récépissé, reçu de commerce ak NINEA. Waaw, ñu fexee di lijjanti ba am reçu de commerce, NINEA ak récépissé. Léegi nag bi ñu toogee fii janvier 2022 ci la ñu amoon première déguerpissement, ci la ñu waxoo woon ne dañ fiy jógee. Boobu Abdou Karim Sall moo nekk ministre environnement, moo nekk tamit maire. Ñoo ci taxawoon ba defal ñu quatre bornes, jox ñu 800 mètres carrés, ne fii lii besoin population bi la, jox nañ leen 800 mètres carrés yi nga xamante ne moom lañ leen di jagleel, kenn dootu leen fi laalati, borné ko ba pare. Mais à ce moment là ñoom joxaguñu woon kayit bi, dañu ne woon cadastre la kayit bi mën a signifier ne ñun ñoo leen jox lii, cadastre lay jóge. Léegi nag dañoo toog ba avant magal ci la ñu envoyé indi benn sommation, fekk ñu tabax foofu ay toilettes. Ñu ne toilette bi dañ koy toj. Ñu ne lan moo tax ñuy toj toilette bi? Mu ne ñëw leen ba DSCOS bi nekk Cambérène, dana leen ko expliquer. Léegi bi ñu demee DSCOS bi nekk Cambérène, mu ne même waxuma la toilette, waaye fi ngeen nekk nii titre foncier jàmbur la, da ngeen fiy jóge. Loolu nag indi ay polémique, ñu bañ a toj douche bi ba tey. Tey ji la ñu convoqué waatoon foofu, ñu bindal ñu sommation ne fii ak dans 10 jours da ngeen fiy jóge. Sonn nañ. Kër Mbaye Fall Kambu amul benn entreprise, amul benn liggéey, amul benn fooy daan sa doole fu dul marché bi ñu nekk nii ak garage, ñaar yooyu. Donc suñu yaay bu ñu xëyee ñu ngi ci marché bi den ak ñun, ñun ñii bu ñu xëyee ñu ngi ci garage, amuñu feneen fu ñu xëy. Mais loolu mille et quelques personnes yooyu bu ñu demee en chômage, Kër Mbaye Fall Kambu fan lañ jëm?
Ñu des ci jafe-jafe yi askan wi ak centre commercial ba ca Alaaji Ibrahima Niass ca Kaolack. Commerçant yi nag ñoom ñoo mer ndax nee nañu dañoo yokk taxi yi lu toll ci 60,000. Ñu ni loolu nag moom xalaatee su ko fay taxoon ñu amal ab sit-in toogaanu ñaxtu nag doon ci yëkkati seen kàddu. Fatou Mbow.
Commerçant yi fare ca centre commercial bu marché central bi nag daal dinañuy lànk lu jëm ci wàllum taxe municipale yi nga xamante ne mu ngi toll ci 300 000. Mbir yu ni mel nag dara waral ko lu dul débordement emplacement yi, tax ba ñuy xamle ne duñu ko fay benn yoon.
Naka nga nit mu ne nekk débordement yii montre ba dañoo déborder comme lii, seen place yi dañ leen di yokkal si abonnement yi mu doon 7500, 5000 lañ daan fay, mu yokkale muy 7500. Ñun munoo ñëw fekk ñu fii ñu naan dañuy fay ay 300 000 ak 200 000. Serigne buubu nekk fi lu dul ngacc suñu poche, dañoo fay ñu tey, fay ñu suba.
Ñoom ñi nag di xamle itamit ne marchand tablier yi nag toog ci seen kanamu boutique yi nag daal dinay gàllankoor seenum activité, tax ba premier adjoint du délégué nag di ñaawlu doxalinu mairie bi.
Ba ñu di fay, mais bu ñuy fay dañuy fay loo xam ne dafa tegu ci kaw yoon. Jël ay nit teg ko suñu kanam, ñu yëkkati seen i parasol, place bi ñu amoon ñun kenn gisatu ko, kenn xamatul lu fa nekk. Ba pare nga ëllëg du ñu fay débordement, te yow débordement bi nga xam ne moo gën a mag ci débordement yaa ko def fii ci marché bi. Mooy jël marchand tablier yi teg leen fii wax loolu, mais li mu def nii tegu ko fenn.
Ci situation bu ni mel nag yile commerçant di sàkku nag ñu daal di amalaat ñaareelu phase opération déguerpissement ak désencombrement ci bile marché.
Deuxième phase bañ demee ci préfet, mu ne du ci jël benn responsabilité. Mooy li nga xam ne moo xewoon Dakar bañ déguerpir, autorité ñoo pare dégager seen responsabilité ci affaire yi. Waaye opération déguerpissement deuxième phase bi bëgg nañ ko maam, parce que ñi dañ fay war a jógee, barrière bi dafay war a.
Commerçant yi fare ca centre commercial bu El Hadj Ibrahima Niass nag daal di am njàqare lool ci situation bu ni mel, tax ba ñuy sàkku intervention autorité étatique yi ngir ñu daal di fi doxal lii di yoon na. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Waa maire bi nag nee na nañ def ndànk ndax daa am lu ñuy organiser waat. Ñoom ñi nga xam ne nag nee nañu duñu fay nag, ku fayut Am na lu la yoon teg te dees na leen ko teg. Babacar Diack moo yor lu jëm ci wàllu recette yi ak équipement marchand yi foofee ca mairie bu Kaolack ba ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Mairie bi moom, taxi yi, il faut que mu dem fu nekk mu fayeeku fa, surtout rawatina marché bi. Marché bi nag, boo leen xoolee côté bi nga xam ne mooy centre commercial bi, centre commercial bi bâtiment la boo xam ne dañ ko tabax, mais bi ñu ko tabaxee def nañ ay magasin en même temps ci suuf. Ambulant yi, boo demee ba constaté ba xoolal sa bopp, di nga xam ne 1 mètre 50 lañ am. Opération bi ñu ci def toujours mooy képp ku ci def loo war def, dinañ la at dinañ ñëw nangu sa bagage yóbbu ko. Ba ci parasol yi ñuy lonku, dañuy wax ne ku ci lonku bagage dañ koy dindi. Boo xoolee, kenn lonkatul fa parasol. Mais nag duñ nit du jaay ba pare nga ne du nekk si fu amul naaj, nga koy bàyyi si naaj bi ba tax nga ne nañ dindi parasol yi. Ñoom aussi ci seen côté paiement, ñun la concerné. Fii nekkul ne man dama war a fay, li may fay maa ngi koy fay, est lu tax kële fay? Li nga war a fay délibération la. Li ñu indee délibération bi defal la mesure, suñ la exiger li nga war a fay, da nga koy fay. Mais du ma fay taxe, loolu wax ju ñaaw ñaaw la, wax ju yanuwul maanaa la, parce que taxe impôt la. Munoo nekk ci kaw suufu commune bi nga jël ko def ci lu la neex, di jaay, di def sa poche, nga ne du ma fay taxe. Bu la leeree ne nag taxe mënu ma ko fay ci place jàmbur bi ma nekk, da ngay dindi li nga xam ne moom nga xam ne moom nga fa def ba nit ki du la fayeeku, parce que nit ki ci ay droit yam la nekk. Kee daf maa fatt moo tax mënuma jaay ba du ma fay, loolu du wax. La nga war a def mooy dindil la nga fa yokk te moomuloo ko, nga yem ci la nga moom, nga jaay sa wërsëg. Marché lañ nekk ñun nag, doo ñu imposer nañu kii fayul, man du ma fay, mbala da ngay dem fayeeku ko le pare ñoo ne man da fay. Li ma mën a wax ci wax ji mooy taxi yi dinañ ko fay par A ou B.
Mbiri CBAO, fay par A ou B la Bocar Samba Dièye bëgg. CBAO daal di ko koy def ci xaalisam bi mu ko amee, ndax jàpp na ni lu bëri la. Nee na nag nguur gu bees gi la ciy xaar, ñoom ñi ne ci jub jubal jubbanti, ndax jàpp na ni ndëngate googu ñu ko teg lu su war a jubbanti la. Mu wooteeti woon tey ji am ndaje ngir waxati, ñu ànd ci ak Idi Sow.
Coow bile war a am 16 at yu teg. Bocar Samba Dièye ba léegi bàyyiwul affaire bile dox diggante mag banque bi di CBAO. Moom nag mi ngi naqarlu ni kilifa diine yi noppee ci bile mbir.
Li ma ko gañe moo ma gañe, kon waxu kenn waxutul waxam. Waaye nag bu ñu yaakaaree ne fépp procureur la, procureur ci boppam ak sëriñ yi nga xam ne léeg-léeg ñooy def intervention ci ko tooñ, ñu defee ne sëriñ kenn du ko atte, foofu amul sëriñ de fale kenn ko nag yow kenn ko yaag sa bopp.
Mu jaaxle lool ci bile affaire. Moom njiitum ACSIF mi ngi xam ne ni banque bi di CBAO jël na lu toll ci 7 milliards ci moomeelu opérateur économique bi di Bocar Samba Dièye. Famara Ibrahima Cissé.
Kan moo amel moromam xaalis? Parce que banque bi nee na Bokar amel na ko 7 milliards 200, lu ëpp 7 milliards. Bu justice bu expert bi defee rapport am, nekk ni nga xam ne dinañ leen ko jox ngeen gis rapport bi, dafa wax ni banque bi jëlal na Bocar Samba Dièye lu toll ci 2 milliards ak li ci topp, loo xam ne tegu ko ci yoon lu dul ci ay tappalewu agi ci compte bi. Bu mu ko calculé, jëlal na ko 5 milliards 650 millions yoo xam ne dafa ne benn traite la, benn document remise documentaire boo xam ne ba tey may wax ak yow ni expert bi nee na CBAO mënu ko génneel traite.
Mu nekk candidat ci yile élection yi ñu dëgmal. Moom nee na bu nekkee député dina yóbbu coow lile ci Assemblée nationale.
Gis ngeen xeex bu ñuy xeex, danañ ko institutionnaliser. Institutionnaliser mooy yóbbu ko Assemblée nationale. Loolu lañ fas yéene di ci woo Sénégalais yépp, parce que mënuñu toog coow lu toll nii am ci dëkk bi, ñu koy traîner pendant 16 ans. Sénégalais yépp nangu ni banque bi da koo tooñ, ay tappale, ay dëgg sërëx, ay joxe xaalis, tax ba tey décision bi kenn mënu ko. Loolu nag duñ ko nangu te danañ ko yóbbu ba Assemblée nationale pour que ñu institutionnaliser, ñu jël fa ay résolutions yu ferme contre banque.
Bocar Samba Dièye moom mi ngi woo nguur gi ñu doxal jub jubal jubbanti ci bile mbir. Coow bile nag nekk ci loxolu yoon, mu war a toll ci 15 at yu tekk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Alaaji Muniru Njaay jàngalekatu économie la ci université yi. Diomaye Faye tabb na ko tey ji def ko ministre conseiller. Mu war a nekk kon kii jiite bureau de suivi et évaluation des politiques et programmes publics. Mu spécialisé wu ci économique industriel et doon jàngale ci université Iba Der Thiam bu Kees. Élection yi législative yi, Macky Sall mbër la ci doon, mooy jiite nag waa coalition Takku Wallu Sénégal. Seen mandataire bi Maguette Sy, tey jii nag bi ñu delloo ca DGE lan fa dajeek moom, mu xamal ñu ko ni nag am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw tamit di riccanti ay erreur yoo xam ne ña nga foofee. Loolu am nañ ci 3 fan. Reportage Mouhamadou Abba Bayo.
Gannaaw ba tàkkusaan weesoo tuuti ca Direction générale des élections, le mandataire bu coalition Takku Wàllu Sénégal ànd ak ay naataangoom coalition Daal di rek génn ca DGE. Maguette Sy ñëw ak ñun ci situation ba noppi di ñu xamal kan mooy seen tête de liste.
Donc ñu ngi soog génn, jël nañu sunu temps pour donc def des réglages parce que ay intercoalition la ñu nekkoon. Intercoalition yi nag, il a fallu prendre le temps pour régler, faire les investitures comme ça. Ay Takku Wàllu Sénégal, Macky Sall, président Macky Sall mooy sunu tête de liste.
Mandataires yi am nañu 3 fan ngir jooyanti mboolem jafe-jafe yi nga xam ne dafa laale ak seeni dossier, bu ñu sukkandikoo ba tey Maguette Sy.
Dossier yi, ñoom administration bi, à partir de maintenant daañ ko commencé xool pour xool si dossier yi, su fekkee ni dafa am ay pièces yoo xam ni par exemple extrait de naissance yu ëpp 6 weer, wala extrait casier judiciaire bu ëpp 3 weer, wala ay pièces yoo xam ni baaxuñu, yooyu mandataire bi dañ koy woo pour mu changer ko. Mais yooyu 72 heures daf ko war a régler, mais delloo ko. Amul changement, amul yeneen dossier yooyu mën a dugalaat yu bees.
Mandataire bu coalition Takku Wàllu Sénégal di xamle ne délai processus bi dafa gàttu.
C'est un cas exceptionnel. Élection yi dañ leen anticiper, donc délai yi dañu gàtt. Mais loolu aussi yoon na ko may président de la République mu mën a tas assemblée, organiser ay élections anticipées si ay diir yu gàtt.
Lu ëpp 40 liste ak juróom déposé nañu ko ca DGE. Liste officielle candidat yu nar a sóobu ci élection tabu député yi ci 17 ci weeru novembre, Conseil constitutionnel dana ko fësal fii ak ay bés.
Ay oto nag lu toll ci 59, waa ministère de l'Intérieur jox nañ ko ñii di waa Sénat, Commission électorale nationale autonome bi war a saytu lépp lu jëm ci wàllu élection yi. Ñu ni lii gulet muy am ci 12 at ñu roofee la noonu doole ju toll noonu ci wàllu matériel. Ministre de l'Intérieur, général Jean Baptiste Tine, ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Ma am mbégte lool ñëw tase fii ci École nationale de police ak président wu Sénat ak ñi koy jàppale ci liggéey bi ngir teg ci seen loxo daanaka 59 oto yi ñu leen jagleel ci seen liggéey. Ñoom ñooy superviser élection yi, te alal gu toll nii buñ ko tegee ci seen loxo dafay mandargaal suñu bëgg-bëgg ñu mën a liggéey liggéey bu mucc ayib ci élection yi, muy élection yu démocratique ak élection yoo xam ne dañ koy organiser mu leer nañ ni bëccëg, leer nañu ñi bëccëg ñëpp dugg ci.
Touba, Association nationale chef de village ñooy sàkku nag ci way politiciens yi jegam gembooti nañ ba jógati nag ngalawaay ñu moytu nag lépp luy indi fitna ci élection yi. Ñu ni nag ñi ngi sàkku rek ñu fexe ba jàmm lépp tàmbali ci yegg ci, kenn bañ a wax loo xamante ne nii mbaa mu def ko day tax nag jàmm joojee dandu. Am na benn délégation boo xam ne nag moo leen yóbbuloon ñoom li ñuy jàppalee sëriñ bi gannaaw bi dëkk bi nekkee ci li mu nekk fan yi nag ba ñuy yëkkati ndimbal di yóbbu. Pape Balla Gueye.
Jamono ji nga xamante ne dund gi metti na loolu, tax na Association nationale chef de village yu Sénégal yi yëkkati kàddu jëm ci élection législative yi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci 17 ci weeru novembre bi ñu dëgmal, ngir jàmm ji daal di fiy sax. Ousmane Ndiaye, président régional bu Kaolack, nekk itam trésorier association bile, di ci yëkkati kàddu.
Jàmm ja nga xam ne moo tax ñu fal ñu, jàmm jooju yi la ñuy woote waat ci Sénégal ba léegi, ak ku fi monti ne it jàmm la ñuy woote, ndax jàmm ci la lépp ne. Réew mu amul jàmm dara xamul, kër ba amul jàmm dara amul, nit ba amul jàmm dara amul. Chef de village yëpp nag taxaw nañ ci turu président Mamadou Mazor Faye, oote jàmm ci ñu def ko ci jàmm, ci calme, mu am ci jàmm, kenn ku ne delluwaat ci la nga nekk.
Ñu ànd ak seen mbootaay ñëw daal di jàppale xalif général des mourides ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la askan wi di dund ak mbënn mi nga xam ne moo fi xew bu yàggul. Lu ëpp million ak genn wàll jot nañu ko jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Sëñ Mountakha mooy njabootu mbooleem Sénégal. Président ne kon lal war ñu ñun ak ñi koy coordonné, lu demee ni ki président régional bi nga xam ne mooy El Hadj Moussa Ami Dieng bu Diourbel ak El Hadj Babacar Ndiaye, ci xalaatam bu rafet ñu ne kenn waruñu faa jiitu nag ñun chef de village. Mu nekkoon million ak 100,000 ak 45,000 ak lu topp moom lañ indi fii tey.
Mu doon taxawaay bu mucc ayib boo xamante ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal dina koy rafetlu gannaaw ba mu ñaanalee ñëpp ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci délégation chef de village yu Sénégal yi lee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport.
Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Makumba Bay.
Football, ANPS banlieue ñoom ñooy organiser benn tournoi de football boo xam ni liñ ci jublu nag mooy yeete ci lu jëm ci wàllu fitna ji ci biir stade yi.
Loolu yi ni ki ëllëg lay daal di tàmbali ca stade Ibrahima Boye, muy tournoi boo xam ne benn dina jàppale yooyu club yi ca nar a bokk, lu ci mel ni AS Saloum wala ki nga xam ne kon moom moo di Géejawaay, ñooñi mën a waajal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di saison bi. Waaye yemuñ ca, lañ ca gën a bëgg moo di wàññi li nga xam ne moo di violence ya ca stade bi, rawatina yi nga xam ne ni fësoon na loolu daaw. Moo waral moom président ANPS banlieue di Mamadou Niang dellu si waat ci njëriñal tournoi bi le, ñu teewlu ko ci RFM.
Waaw, tournoi bi dañu jàpp ñun waa ANPS section banlieue organiser tournoi bi pour waxtaan ak nit ñi, sensibiliser leen ci lépp loo xam ni dafay andi réero, rëq-rëq mu mën a jur violence ci monde sport bi. Li ko gën a wund moo di ne gis nañ ñu benn concert boo xam ne dañ ko agressé woon ci mbir mi, muy Nafi Amar Fall. Mais gis nañ ni aussi ci gradin yi ay supporters yoo xam ne dañuy jàppante di tëkkuwante ba ku ci nekk naan boo ñëwee déwén sama kër dinaa fayu, dinaa la wan sama bopp. Donc ñu jàpp ni yooyu réeroo yi ko andi mooy ñàkk waxtaan. Bu ñëpp waxtaanee, toog waxtaan, amaan na saafara. Bu ñu ko jindiwul tamit, réglé wu ko définitivement, lu ñu mënul la, mais dinañu jàpp nañ ne dina wàññeeku bu baax a baax ci mbir mi. Surtout que boo gisee ni tamit lu mu mën a jural équipe dafa bëri. Boo xoolee sponsor yi, ñu ci bëri daw nañu déjà espace boobu, espace sportif bi. Te bu ñu continuer nii, benn sponsor dootul ñëw dugal xaalisam, mu jur loraange équipe bi. Mën naa wax ne lépp yemm na, parce que équipe yi nga xam ne ñooy composé mbir mi, muy Douane, di Saloum, di Gorée, di RS Yoff, pour ne citer que ces équipes là, ñoom ñëpp joxe nañ seen accord à 100%. Saloum démb la yegg si Dakar, te tournoi bi moo ko andi. Lay nekk fa 10 fan pour waajal boppam. Donc tournoi bi am na solo, am na dayo boo xam ni moom la ñu ñaan Yàlla continuer ko at bu nekk ñu def ko. Pourquoi pas beneen yoon ñu invité sax une équipe africaine mu ñëw fekkee affaire yi.
Mu doonoon Mamadou Niang, président ANPS banlieue, ci tournoi googi kon ñu nar a taxawal, mu nar a tàmbali ni ki ëllëg benn fan ci weeru octobre. Boobi tournoi, kenn ci président club yi ci daal di bokk moom lañu daal di def parrain, muy Fallou Kébé, moom mi président AS Saloum. Moom nag mbégte képp lay am ci liñ ko daalee tapp parrain ci boobi tournoi, te jàpp na ni événement boobi moom ak Kaolack daañu ko àndeek moom ngir mu doon ab réussite. Ñu teewlu ko itam.
Joxewaat tamit sama mbégte bu ma am ci parrain bi ma def ci ANPS mu jëm ci tournoi bi nga xam ne dañ koy jongante ci Dakar. Donc maa ngi remercier wax dëgg Yàlla le président monsieur Niang et l'ensemble comité directeur ANPS yëpp ñi nga xamante ne dañu porter sama choix ci parrainage. En plus tamit boole ñu ci copte ñu xamante ne mooy équipe yi war a compétir tournoi bi, boo boole ci ay Saloum, mu nekk beneen mbégte tamit ci man pour mu seen xel dem ci kaw la. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla ñu démarrer tournoi bi ci jàmm, te rafetlu tamit encore, comme ni ma ko waxee léegi rek, yaatal bi ñu yaatal tournoi bi, ANPS génn ba dem ci région yi, copte boole ci ay Saloum. Kon dafa nekk mbégte ci man trop ci tournoi bi. Damay ñaan Yàlla ñu def ko ci jàmm, mu réussir comme ni ñu ko bëggee. Lépp li nga xam ne defal nañ ma ko tey ci parrainage bu ANPS, man gëm naa ne équipe bu Kaolack yëpp lañ ko defal, région bu Kaolack bi yëpp lañ defal parrainage. Donc moo tax ñun suñu taxawaay danañ def tout ce qui xam moo jëm ci mbirum matériel jëm ci tournoi bi, ñu matale ko, jàppale leen ci. Ñu jëm fexe tamit région bi dinañ jàpp ba jëm ci côté financièrement tamit dañ ci defar ba Yàlla def tournoi bi réussir. Parce que damay fàttaliku ne presse sportif ak ANPS ñoom ñëpp seen ñi xar seen tànk ci football Sénégal ak sport en général. Donc ñun suñu wareef mooy bu ñu ma tànnee jox ñu parrainage bi ak couleur gu rafet gi ak suñu seq, moo tax lépp lu nga xam ne mën nañ ko, danañ ko jéem tournoi bi nekk tournoi bu am solo bu ñu fàttaliku ba en tant que réussite totale ci compétition bi. Damay moyen ak waa Kaolack daañu ci jàpp ba affaire bi réussite, incha Allah.
Mu doonoon Fallou Kébé, moom président AS Saloum ak itam parrain tournoi ANPS banlieue boobu nga xam ne kon ëllëg mardi benn fan ci weeru octobre lay daal di tàmbali, 15 heures, quart de finale ci diggante Wakam ak AS Douane. Buñ ca noppee 17 heures, kii di Guédiawaye di laaleeg AS Saloum boobi. Ni ki gannaaw ëllëg mercredi ñu amal yeneen ñaari quart de finale yu mujj ci diggante SMI ak wala boog SMI moom mi ex Gazelle Bignona ak US Gorée. Buñ ca noppee 17 heures, RS Yoff di daje Cambérène. Demi-finale yi ñu amal ko àjjuma 15 heures, 17 heures, laataa ñu ko tëj samedi ak match de gala ci diggante Lyon 2002 yi ak anciens internationaux yu Dakar. Yow loolu yi 15 heures la ñu daal di koy tëj ak final bi kon bu 17 heures jotee. Loolu lépp ñu daal di koy amal ca stade Ibrahima Boye.
Football ba tey ak commission discipline bu FIFA nga xam ne teg nay daan Samuel Eto'o.
Moom mi président fédération camerounaise de football, moom mi leen nag dañ ko daal di interdire mu assister ay match yoo xamee ni jegeñ na lii di équipe Cameroun, moo xam ci góor wala ci jigéen, te loolu yi 6 weer la ko koy daal di daan. Li ko waral moo di moom Eto'o dafa daal di.
Ci wàllum article 13 ak 14, te ba ca gën a fës mu amoon ci Coupe du monde bi nga xamee ni amal nañ ko ci wàllum jigéen ñi U20, doon dox ci diggante Brésil ak Cameroun ca Bogota, foofee ca Colombie. Benn ci septembre la woon. Moom Eto'o daal di tey amal ak coow, moo waral ñu daal di koy interdire, moom Samuel Eto'o, mu daal di assister ci match yu jëm ci Cameroun. Ba cay gën a fës dina doon éliminatoire Coupe d'Afrique yi nga xam ne daañu ko amal ci weeru octobre gile.
Europe ak altine ji nga xam ne ci la ñu doon tëj yenn championnat yi.
Ci la ñu doon tëj yenn ci championnat yi nga xamee ni daanaka amal nañu, tëjal nañu bokk li nga xamee ni moom moo di juróom-benneelu bëccëg bi ca Angleterre. Bournemouth ñu jàpp ne dafa daan Southampton 3-1. Las Palmas ca booram, kii di Villarreal moo ko doon dalal, daan ko 3-1. Moom pa ki nga xam ne kon moom moo di Papa Gueye doonoon titulaire ak équipe Villarreal boobu ca Italie. Ñoom itam doon tëj juróom-benneelu bëccëg bi. Ki nga xam ne moom moo di Parme, Cagliari moo ko fekk si daan ko 3-2. Tëj kon li nga xam ne moom moo di bëccëg yooyu championnat, ndax ëllëg ci la Ligue des champions di dellu si ak ñaareelu bëccëg bi. Ya ca gën a fës bokk na ci Arsenal mi dalal Paris Saint-Germain, ñu mun ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Waaye Inter Milan ca booram dina daje ak Étoile Rouge Belgrade, Barcelone di daje ak Young Boys Berne, Leverkusen Milan AC di itamit choc muy jogante mardi yi. En attendant Inana Mas bi nga xam ne moom mercredi lay génn ca Lille.
Équipe bu mag bi.
Waaw, ñu xool ndax dinañ ko def mercredi wala.
Incha Allah.